Ma tagg sangub sang yi, te tagg jantub jant yi, te tagg gaynde gaynde yi ngir moo yayoo tagg wune. Ma tagg sangub sang yi, te tagg jantub jant yi, te tagg gaynde gaynde yi ngir moo yayoo tagg wune. Sëriñ si nee nañu deliif, yéefar yi nee nañu deliif, ñépp a ngi nag nekk fi suuf mu féete kaw képp ku ne. Jullit ñi nangul nañu ko, yéefar yi nangul nañu ko, koo xam ni kii bañal na ko dara ñu wan ko ay wune. Képp ku koy noonoo ko bañ, ñu di ko jëw faw aka bañ.
Bismillahi rahmaani rahim. Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Shafa saxima nafal alima qaadal xadima ila najaay yaquudu lii kun fa yakunu xaaji min ka bila iqdin wala tahaaji. Asalaamualeykum mbokki jullit yi, asalaamualeykum mbokki taalibe yi, yéen ñu di baaxoo di topp ci seen Jazboul Mouride TV, waaye rawatina seen émission Keppaari Murid. Noo ngi jiital ci nuyoo bi siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke, di ko ñaan Yàlla saa borom mu yàgg fi loolu te wér, ba mboolem naal yi mu naal yépp saa borom may ko kattan ak wér ba nu fekkee lépp. Noonu lañ koy ñaanale jëwriñ ju mag ja Serigne Cheikh Fall jëmm, di ko ñaanal it moom it saa borom mu may ko wér te yàggal ko fi loolu, ba mbooleem liggéey yu Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke sumb mu ànd kook moom ak mbooleem murit yi. Mu ngi koy ñaanale tamit mbooleem kër Sëriñ Tuubaa yépp ak buntub kër maam Cheikh Fall yépp, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Comme ni ngeen ko baaxoo di xamee rek, seen biir Jazboul Mouride TV ci seen émission Keppaaru Murid di am dimanche bu nekk ci waxtu takkusaan fii ci seen Jazboul Mouride TV. Émission bi nag, comme ni ngeen ko xamee rek, ni ma koy waxee saa su ne, yitteem daa yaatu, day dox ci jotaayu murit yi, day dox ci dalal magum murit comme niñ ko defee amee ci émission yi weesu, day dox yi tamit ci jàngkatu xasaay yi nga xam ne ñoo ngi ci yoon di ci yëngu ngir waxtaanee seenug dund, seenug jaar-jaar ba tey ji. Ndax bëriwaana ñuy gis jàngkat moo xam daa féete mag wala koo xam ne daan féete ndaw ci jamono di dëkk ci xaside yi, te am na fu mu jaar tey ba agsi tey jii fii nii. Loolu nag tey ñoo ngi ci dalal kenn ki nga xam ne ñu koy wax Serigne Yoro Mbuub, dëkk ci Parcelle, di ko xam ne daanaka ay atam bëriwul, waaye nag day yëngu lool ci xaside yi. Tey ñu dalal ko tey fii ci seen émission Keppaaru Murid ngir waxtaan ak moom ci jaar-jaaram, fi mu tàmbalee, fi mu agsi ak fi mu bëgg a jëm. Kon balaa ñu dugg ci émission bi, dañ koy jox kàddu gi mu nuyu mbokki taalibe yi, bu ko defee ñu dugg ci émission bi. Kon seen Yoro, kàddu gaa noonu, nga nuyoo mbokku internet yi. Bisimilah rabbi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit, mbokki taalibe yëpp, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen ziyaare, di jiital ci ziyaare bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal suñu boroom mu yàgg fi lool ba yéen a jëm am liggéeyal ko maamam ju tedd ji mu defe ko nu kawe njortam. Noonu la ni siyaare Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa général Baye Fall yëpp, di ko ñaanal moom itam suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool. Noonu la ni siyaare mboolem xalifa généraux yi nekk ci réew mi yëpp, di leen ñaanal ñoom itam ñu yàgg fi lool. Maa ngi siyaare bu baax sama wasila ci yoon wi di Serigne Cheikh Sidi Kane, bokk ci waa kër Serigne Bakki Kane, waa Santhiou Sine yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di jiital ci siyaare ba Serigne Ahma mi nga xamante ni mooy xalifa Serigne Xaadim Kane ak rakkam yëpp. Maa ngi siyaare bu baax waa kër Serigne Pampana yi nga xamante ni foofa laa cosaanoo, foofa laa dëkk, di ca jiital ci siyaar ba Serigne Aboubacar Fall mi nga xamante ni mooy kilifa ak dëkk ba, doon imam ba, di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool ak Serigne Cheikh Fall ak mbooleem waa dëkk ba yëpp. Ñu ngi leen siyaar bu baax Serigne Idrissa ci dalal bi, di siyaare Cheikh Moustapha mi ñu àndal, di leen ñaanal bu baax liggéey bi li ngeen ci séentu yéen a ko xam, yàlla na ko suñu borom defal barki Xaadim Rasul.
Jërëjëf sëñ Yoro Mbuub ci nuyoo bi am solo boobu. Comme ni ngeen ko xamee rek, kon nag dañuy tàbbi ci liggéey bi rek. Kon sëñ Yoro, daanaka am na ñoo xam ne miinuñu jëmm ji ci réseau yi, am na xamante ne amaa ñu ngi lay soo gis tey. Tey ji booy présenté wu, kan mooy seen Yoro Mbuub?
Waaw, si Idrissa, comme noonu nga ko laaje rek, am na amaana am na ñu ma xamante ni min nañ ma, amaana ñoo xamante ni ndax ay ndaw lan, Maanaam suñuy at bëreegul lool. Ca buñ doon wax tey jii kan mooy Sëñ Yoro Mbuub, mooy ab donga bu xeebu rek boo nga xamante ni daal taalibe Sëñ Tuubaa la, nekk ci yoon wi, suñu borom baaxee ko mu nekk ci xaside yi di nab nabi. Di sàkku yéen ñëpp tamit ngeen fasaale ko ci bu baax rek, di ci góorgóorlu comme ni mu fekkee nit ñi di ci góorgóorlu ba gis ni ci Sëñ Tuubaa defal nit ñi, moom itam mu teg bëtam foofu noonu bëgg faa àgg. Loolu rek la, ak dongo bu xeebu rek nekk ci yoon wi di ci góorgóorlu rek, noonu rek la.
Jërëjëf sëñ Yoro ci leeral bu am solo boobu. Sëñ Yoro, yow ci xaside yi ngay yëngu, njàngkatu xaside, ci ban at nga ko tàmbalee?
Xaside yi nag maanaam at mi ma ko tàmbali jàpp ma ko, ndax dafa yàgg doon sama bëgg. Bi ma nekkee tuut tànk sax, sama waajuru jigéen damay faral di nettali lu bari, nee na ma amoon na kasetu Baay Ablaye Niang boo xamante ni fu ma lu ma mas a jàpp ba mu teg ko rek ma bàyyi lépp ñëw ci. Kon loolu sëñ bi fàgguloon na ko démb. Li ci gën a fees daal, bi ma demee Touba ci daara ji laa gën a bokk ci, laa gën a fàttaliku ni laa tàmbalee njàngum xaside mi. Ndax bi nekkee ci daara ji, donga daara yi defoon nañ daayira boo nga xamante ni ñun donga yi ñoo ko organisé woon ci daara ji. Bokk daayira boobu nag man mii maa doonoon jàngkat ba ak yeneen sama moroomi donga daara, waaye man mii bokkoon naa ci ñi nga xamante ni ñoo doon jàngkati xasaayide. Xam naa du ñàkk ñooñu sax buñ ma déggee dinañ xam ne lii may wax lu wér la. Foofu laa jàpp ni laa
Ci biir daara ja, noonu daan doxalee njàng bi, njàngum kuréel la wala njàngum taxaw aw la wala njàngum noonu nga daan doxalee?
Njàng bi nag lépp la woon, maanaam dañ daan toog kuréel, buñ toogee kuréel ba pare jàngkati xaside aw yi dëggul par benn jàng. Ñun ñoo daan toog kuréel, man mii ci kuréel bi laa bokkoon, damay toog ñu kuréel ba kuréel bi jeex, ñu ma dugg ma jàng xasaayit ñu aw, bu ma génnee keneen dugg jàng xasaayit ñu aw, noonu lañ ko daan doxalee.
Noonu ko daan doxalee par benn par kenn di dugg di wax.
Ku dugg ba jàng pare ñu toog wër la aw, nga génn toog aw, keneen dugg jàng. Noonu lañ ko daan doxalee.
Yan heure ngeen daan faral di jàng ci jamono yi?
Boobu noonu buñ masaana kuréel ba noppi, man bu fekkee jàng bi ma daan jàng boobu maa ngi ciy roy jàngkat bu ñuy wax Bàcc Jóob ci jamono jooju.
Bàcc Jóob.
Waaw, Sëriñ Bàcc Jóob.
Bàcc Jóob.
Jamono jooju maa ngi roy Sëriñ Bàcc Jóob, boole kook nag Sëriñ Xaadim Kebe mi nga xamante ni moom laay roy ba jamono ji. Ndax daara ji ma doon jànge moo këram su réewuñ da boo masaana génn sax mbedd mi nii dafa daan bàggante lu bari, ñu ko daan gis di ko booba ay nekk ci daara ji di ko dem di ko ñaan xaalis ak fu ñu ko dégg mu jàng rek ñu fay doxantu. Jamono jooju noonu.
Waaw, xam nga daara moom daa am waxtum njàngal alxuraan ak waxtum moo xam bi ngeen di génn dem for ji dara. Diggante boobu man waxtu ngeen daan doon jàng ci daara ja, guddi gi la wala ngoon gi wala bëccëg gi?
Daara ji nag moom buñ masaana yow fajar gi dañuy jàng ba buñ jàngee ba ay 8 heures dañuy génn ndékki, buñ ndékkee duggaat jàng ba midi ñu wàcc. Buñ wàccee 3 heures 4 heures ñu duggaat jàng ba 17 heures ñu wàcc. Buñ wàccee timis ñu duggaat jàng marax ba ban julli gee ba noppi ñu wàcc. Noonu lañ tegale woon jàng mi. Daayira bi nag moom dañ koo jàppoon ci bis yi nga xamante ni duñ ko jàng, ndax àllarba ci ngoon daawuñ ko jàng ba ajuma ci ngoon. Waaw, boobu nag alxames ji ci lan daan def daayira bi.
Léegi daara ji fu mu ne woon, Njaareem wala Touba la nekkoon?
Daara ji maa ngi siyaare sëriñ bi nga xamante ni moo doon jàngal alxuraan di sëriñ Cheikh Gueye, di ko ñaanal bu baax suñu borom bàyyi ko fi moom itam mu doon ko jàmbaar. Daara jaa ngi woon Gédé Bousso.
Gédé Bousso.
Gédé Bousso. Kër Baye Ablaye Niang jàngkat sorewul woon ak daara ji ak kër Sëriñ Xaadim Kebe mi ma lay wax. Daara ji mu daara Sëriñ Bay Gueye, Sëriñ Bay Gueye moo ko sosoon, doomam jooju di doon Sëriñ Cheikh Gueye moo yoroon daara ji, moo fa doon jàngale ba tey jii daara jàng fa, ndax magam di Sëriñ Ibra Gueye moo fa nekk di jàngale.
Kon gis nañu daal njàng mi daal daara ja nga ko tàmbalee. Léegi ginnaaw bi nga jógee daara ja ba noppi njàng bi, da ngaa ñibbi si Ndakaaru wala da ngaa des Touba? Di ci njàng bi foofu noo ko doon defee?
Bi ma jógee Touba nag daa fekk sama mag laa nekkaloon ci daara ji. Mu tudd Sëriñ Alaaji Mbub. Daara ji daa njëkkoon nekk Dakar. Léegi bi Sëriñ Bay Gueye moom mu wàcce ko, Sëriñ Cheikh mi nekkoon fii yor daara ji doon doomam, ci la demee Touba ci kër gu mag. Léegi nag sama mag yi nga xamante ni moo nekkoon fii ci ak daara ji, bi mu tuxoo Touba man ci laa ñëw ci daara ji. Léegi bi ma demee Touba fekk naa moom muy bëgg a jeexal kaamil bi. Léegi bi mu jeexalee kaamil bi ba ñibbi Ñu jàpp ni xam naa waajur yi jàpp ni dama fay wéet ak yu mel noonu. Ñu indi ma dëkk ba, maa ngi Mbampana Fall. Bi ma ñëwee Mbampana may jàngi dëkk bu tudd Kër Sëñ Njaga Juuf. Ba bàyyi ko na ba ki ma fay jàngal maam Adama Diouf wàccub liggéey, maa ngi ñaan suñu borom yërëm ko te xare ko àjjana. Ma dem sama dëkku sëriñ Sancub Siin, dëkku Sëñ Mbàkke Kan. Ma dem fa di fa jàng di fa jàng bay ba nawet bi ñëw. Sama waajur sàkku ci man ma ñëw ndax di ko jàppale ci liggéeyu tool yeeg yu mel noonu. Bi mbay mi jeexee am jàngalekat bu jàmbaar bu nekk dëkk bi ñu dendal boo xam Jaxaaw Juuf la tudd. Maa ngi koy siyaare, Cheikh Abdoul Ahad la tudd, jàngalekat boobu Abdoul Ahad lay. Foofu laa jànge nag ba wàcc alxuraan, doon fa jàngaale ay arab ak yooyu mel ne ki noonu. Léegi bi ma jàngee foofu ba wàcc alxuraan, foofu laa mottalee njàng mi. Maanaam Mbampana daal laa mottalee njàng mi daal ci gàttal, dëkk boobu ñuy wax Jaxaaw Juuf. Boo fa jógee nag ci la.
Dégg nañ say biir kàddu nga ne sëñ Xaadim Kebe ngay roy. Maam ban at nga tàmbalee maanaam di roy sëñ Xaadim Kebe, di jàng sëñ Xaadim Kebe, ban at nga ko tàmbali?
Waaw, maanaam mooy sëñ Xaadim, xam nga bi may nekk daara ja, këram ak daara ja su réewul. Ñun daan jóge daara ja di dem këram di ko seeti. Ak fu ñu ko dégg muy jàng ci koñ bi booba demeegul nii. Daayira soppe yeeg daayira yi nekk ci koñ bi noonu yëpp fa lañ daan dem. Yàlla donc damaa mas a xiir ci moom. Booba laa ko dala roy, mooy bi may nekk daara ja ba léegi. Booba laa dala topp njàng mi, di ko bégee, di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax nag. Jamono jooju laa ko dala roy ba léegi. Ba ma fa jógee tamit, teewut ba ma agsee ba fu ma mën dem moom laa fay roy. Suñu borom di dogal ñuy tamit ñu ciy nekk di góorgóorlu ba tey.
Am na njàng moom daanaka yombul. Ndax tàmbali bi day jafe. Da ngay bëgg a jàng. Ñaare nga dem ci ñu invité la. Est-ce que sëñ Yoro mi bi mu tàmbalee njàng xasaayit yi, yan programme la ci mën a, yan programme nga mën, maanaam nga mën a jàng, maanaam nga mës a jàng?
Waaw, programme moom xam nga jàngkat bu ndaw buy doog a tàmbali daanaka programme yi doon ay programme yi kii, ay daayira ngay jàng, cant yi ñu invité la ngay jàng. Yu ci bëri daal loolu lañ ëppoon lu doon jàng ci daayira yi ak programme yi. Ci yooyu lan tàmbalee ba léegi suñu borom def na léegi ñu ngi nii jox ay guddi ñu koy fanaane. Ñu ngi jàngi fu ne tamit ci réew mi. Loolu la tàmbali.
Ci tàmbali njàng boobu yan jafe-jafe? Ndax mbir moom boo gis am na tàmbali boo gis day am ay rëq, ay jugu ko daanu. Ci kaw loolu yan jafe-jafe nga dund ci sa tàmbalim njàng xasaayit?
Jafe-jafe yi moom daanaka mën naa ni bariwul. Ndax nit ki li mu bëgg moom, maanaam mën na caa bañ a am ay jafe-jafe, wala bu ko amee dina ko mën a muñ. Ca xasida yi daa nekk suñu bëgg-bëgg. Jafe-jafe yi maanaam mi ngi mel ni que ay comme ça nit jàng loola. Nga nekk ndaw. Nit ñëw am ci yow ak bëgg. Ñëw ni la dama bëgg nga jàngal ma bërëb sàngam. Am ba demeewul noonu. Ca moom it am na ci yow yéene. Ca am na loo xamante ni doo ko mën a kii.
Doo ko mën a gàntal.
Doo ko mën a gàntal. Ci jamono jooju dem nañ ba nga xamante ni sax fu nu jàngee addiye ji nga xamante ni moom lañ ni jox, dañ koy dajale. Ba nga xamante ni ku ñu woom jàng, dañuy boole addiye jooju paase waat ko, dem jàngali kooka.
Ndeysaan, ndeysaan.
Daanaka yu mel ni ki noonu dong lañ ciy jàng te wax dëgg yàlla yëfi moom amut genn gàllankoor. Ndax daa doon suñu bëgg-bëgg.
Ndeysaan.
Ci nit ki moom li mu bëgg moom, mën naa ni daal luñ ci mën di kii da koy def bànneex.
Waaw. Léegi sëñ Xaadim Kebe bii ngay rey, mës ngeen a tëggante ay gët, mës nga koo siyaare ji, xamal ni ko yow moom ngay roy ngir mu jàppale la ci njàng bi. Ndax moom it ku ko xam te xam ne ku am ak dégg la, ku am ak may la ci njàng xasaayid bi. Kon bu amee te tout temps bu koy roy, maam mu mës ngeen a gisee daal ci njàng bi boo waxtaan ci sa bëgg jëm ci moom ci njàng bi, ci roy bi nga koy roy, ndax mës naa am?
Waaw, Sëñ Xaadim moom wax dëgg yàlla moom damay gisee ak moom, damay waxtaan ak moom, dama koy woo téléphone mu may jël. Moom ku am ak bëgg la ci suñ jëmm ji, bu ma ko woowee day yaatal ak man bu baax a baax, dama koy woo mu jël, wax ma jàng mi am na nangam ak nangam. Bis boo demee ba toll ci nangam, na nga def nangam. Moom ku baax la, ku yaatu la, ku nga xamante ni képp ku koy roy moom day yaatal ak yow. Ak ñi ko dul roy sax. Noonu la mel ci jàngkat yu ndaw yëpp. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax suñu boroom yàggal ko fi, li mu yéene ci xasida yi suñu boroom may ko kàttan mu àggale ko.
Amiin, amiin.
Même tamit damay daje ak moom ci programme yi. Léeg-léeg ñu dem programme boo nga xamante ni ma jàng jox ko mu jàng. Wala may jàng mu war a àggale jàng ya. Bu di ko defee dañuy dem siyaare ko rek, mu taalal ko loxo yi mu ñaanal nu.
Ndeysaan. Ndeysaan.
La tànk gise bi nag bëriwul ndax Touba la féete lu ci ëpp.
Waaw.
Ñun ñoo ngi Ndakaaru. Waaye nag dañuy déggante fu ñu toll, wax dëgg Yàlla.
Léegi yow, ban at nga ñëw Dakar? Ban at nga fi ñëw di yëngu ci njàngu xasaayid bi?
Ndakaaru nag, at ma fi ñëw jàpp ma ko carrément, waaye bi ma fi ñëw dama jàng si waale woon métier. Ndax sama rakku papa yu ndaw yi, sama papa bi may nekk di jàng ci daara jeeg yu mel ni ki noonu, dem na ba moom itam ak wéram moytu ko yenn liggéey yi. Léegi man ki may jàngal gis na ni man mi am naa ci njàng mi talent, mu bëgg ma continuer njàng mi, njàngum kii mi de, école mi.
njàngum rajas Wala njàngum tubaab bi.
Waaw, njàngum maanaam bi may jàng arab, su ustaas bëgguloon ma bàyyi njàng mi. Ñëw na ba ci sama waajur wax ma ko, wax ko ni ko Yoro bu mu bàyyi njàng mi, ndax gis naa ni bu jàngee dina tubaarkàlla. Léegi ma nekk ci njàng mi. Léegi sama papa am feebar bu ko arrivé ci jamono yooyu, mu xaw a yàgg, tëraay bi xaw a yàgg lool. Rakkam yooyu nag ñoo ma fekk ni ko jàng dëgg la, waaye tamit mu dem jàngi métier, amaale dara lum lay dimbalee, dina ci baax lool. Jamono jooju laa ñëw Ndakaaru. Dama fàtte nag exactement.
Fàtte nga, da nga fàtte dëgg-dëgg at bi.
At dëgg-dëgg at mi, waaw. Waaye loolu dëgg-dëgg.
Waaye boobu ba léegi mën na 10 at wala ëpp na 10 at.
Xam naa nag li ko manqué bëriwul.
Ah, li ko manqué
waaw, bu ko wala bu ko matee ca lay yem.
Ah, Léegi bi nga ñëwee, ban métier nga njëkk a jàng?
10 at.
Ndax ku na xam ne tamit bëri na njàng mi xaside dafa xaw a yaatu. Dañuy gis koo xam ne sax day tàmbali njàng bi, dem ba ci biir yëfi yaatu, mu bàyyi métier mi complètement, carrément jublu ci xaside yi. Li yow ban métier nga jàpp di ci yëngu, di ko boole njàngum xasaayit bi?
Waaw, sama papa boobu nag oto la yor, oto yi nga xamante ni ñoo yeb bagage yi, ñu koy wax taxi bagage. Oto yooyu la yor. Bi ma ñëwee moom laa ciy àndal ba jamono jii ma nekk nii, oto yooyu ci laa nekk. Ñu ngi taxaw fii ci kaas bi. Bi ma ñëwee ci moom laa jàngi métier ba am permis. Léegi ma dem ba yoral sama bopp, di dawalal sama bopp, am sama oto bopp. Ci loolu laa nekk. Wàllu métier daal ci oto yooyu laa nekk. Ci oto yooyu nga xamante ni ñoo yeb bagage yi. Su ma amee njàng nag moom dama ko fi bàyyi dem jàngi. Ndax loolu moom moo doon sama bëgg-bëgg. Ci loolu laa mas a nekk it. Ñoom it xam nañ ko ci man ba bi may ñëwee ci ñoom sax, ci loolu la ànd ak man, wax dëgg Yàlla. Te léegi nag sama papa boobu noonu, bi ma demee ba mata am permis, wax dëgg Yàlla moom ma wutal permis, jàngal na ma métier tamit ba ma man métier moomu ba jamono ji, wax dëgg Yàlla, tubaarkàlla. Maa ngi ci jàngale waale sax, wax dëgg Yàlla.
Waaw, léegi ku ne xam ne moom métier, comme bu mu déggee comme métier chauffeur la. Te ku ne xam ne chauffeur moom daanaka toogam bëriwul. Day nekk fii di nekk fii. Sëñ Yoro, yow nooy boolee liggéeyu métier chauffeur bi nga xam ne da ngay dem ak a génn, ak programme yi nga xam ne dañ la ci woo, maam di la jàngaloo, noo koy boolee? Ñaare nit woo la nga maam Ndakaaru programme, fekk la yaa ngi ci àll bi te mu soxla la urgence. Loolu nan la ko sëñ Yoro maam di dundee?
Waaw, njàng bi moom doon na suñ bëgg ba nga xamante ni moom lépp lu maanaam lu xëccoog moom rek mu yaay la. Laa bëgg a wax. Buñ xamee ni war na noo jàngi bërëb sàngam, bis nangam, ndax ku ñu jàngaloo it doonu beet da nga di nga nu ko teel a wax. Bis booba mën nañ cee joxe oto bi, keneen nekk ca di liggéey, ñun ñu liggéeyee ca loola. Noonu daal lañ koy doxale. Ndax oto yi am nañ fa ñoo nga xamante ni ñu ngi ak seeni permis ci yorul oto.
Dëgg la.
Suñu mbokki taalibe yoo xamante ni ñu nga seeni permis ci yorul oto. Léegi buñ demee ba nga xamante ni war nañoo jàngi fenn, ñoom la ñuy jox daamar ji, ñoom ñu dem liggéey, ñun ñu dem liggéey ci xaside yi. Noonu daal lañ ko doxalee.
Noonu lañ koy doxalee daal. Dëgg la, ndeysaan. Waaw, muy mu am solo. Léegi sëñ Yoro, ba tey ñi ñëw ci laaj yi nag. Nga xam ne émission bi moom loolu la rek. Fa fas yéene jéem a xamal ñi nga xam ne ñooy topp chaîne bi, di xamal dundu nit ki fan la jaar, ndax fu mu toll nii ku nekk xëyu xëy rek doon li nga doon. Da bëri na nga gis jànkat di ko roy, baa nga bëgg ko, fekk na am na fu mu jaar. Ndax doomu aadama bu nekk am nga maam foo jaar nànk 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 ba tey doon li nga doon. Loolu te moo jubluwaay émission bi, ak ku mën a doon dañ la dalal, waxtaan ak yow. Moo xam jàngkat bu siiw nga, moo xam tamit jàngkat bu soog a jug nga. Loolu lépp daa bokk ci liggéey bi. Kon ku ci nekk rek am na foo jaar tey ba mën a ni nga ko waxee, muy lu am solo. Léegi ci biir programme yi ngay jàng yow, sam njàng ndax mës ngaa génn ci maam lu dul digg, boo xoolee ndax diggante Touba nga ak ñi ak Touba ak Dakar, Ndax mas ngaa jàng beneen dëkk bu dul Touba ak Dakar, maam ci biir réew mi Sénégal?
Waaw, ndax sama cosaan gii di Mbampana, dëkk yooyu ko wër yëpp daanaka bu ñu jàngalu maa leen di jàngal, wala yu ci ëpp bu ñu jàngalu maa leen jàngal, ba ci tund woowu dëkk yu ci bëri bu ñu jàng dama fay jàngi. Waaw, biir dëkk fu ne laay jàngi moom, wax dëgg Yàlla tubaarkàlla, fu ne laay jàngi, waaw.
Léegi ci kaw njàng boobu, yow nooy tegee sa programme? Masalan tey jii ñaari nit ñaari jàng, ñaari nit woo la naan suñu yor ñu dañoo bëgg bis yu tombe, benn bis, waxtu yu tombe. Suñu yorom nan lay fexee ba lijjanti ñaari programme yooyu nga xam ne benn du ci fausé, ja jàng kële jàngal kee?
Ah, loolu moom léeg-léeg mu dal no, léeg-léeg nit ñi bëggandoo ca bisi tombe. Léegi nag moom yow yaay doon ki nga xamante ni yaay organisé, yow yaay wax kee ni ko dama am programme tel, ki la njëkk a wax ba nga fixel ko heure ba. Kooku noonu keneen bu woote waatee tamit yaa naan ko dama am programme tel heure tel. Bu fekkente ni mën naa xaar ba heure ba weesu ba nga mën koo jàngal ci beneen heure, xayrun. Bu ko mënut it nga jox ko beneen bis rek, ndax xas ngaa wax ak kee ca yëfi ngor moo koy lal.
Waaw, loolu dëgg la. Ndeysaan, Ndeysaan, mooy muy am solo.
Noonu daal lañ koy doxalee.
Sëñ Yoro, nee nga sëñ Xaadim ngay roy. Te comme dañ laa dalal ci wàllum njàng, est-ce que mën nga ñoo barkeelu ci xaside yi, xaside goo jekku rek, ngir suñu mbokki taalibe yi ñuy teewlu ñu mën a déglu seen njàng? Bisimilah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa surriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazaati sayatini wa auzu bika rabbi an yahduruun. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni samaytuha waju nabil muntaxal mujammali ahsanu min kulli munirin mukmali. Waju nabil muntaxal mujammali ahsanu min kulli munirin mukmali. Ahmaduna al-Muxtaaru nuuru nnaasi mawliduhu musasiul xannaasi nafa li xayri madwal anina waxaada lil qur'aana wal funuuna. Nabiyuna Ahmadu xaadani la rabbi wa rabbi ya lahu mal ila yasur xatiya rasulullahi alayhi taslimatu muxsillahi. Aadati bila mi'in sabatat kama basatini bihi xad nabatat. Malaktu xayral xalqi xidmatan safat sudura xawmin muminina xad safat. Malakani dunya wa uxra samadu ma indo lixtaaro Muhammadu. Malakani dunya wa uxra samadu ma indo lixtaaro Muhammadu. Yasurru junda laa xati abada wa abadan yasuu man lam yacbuda. Taslimu man xabila li axraadi ala allazi tasurruhu agradi. Hadamtu baatilan bi xatin qad qubil wa farra iblisa wa an durri kubil.
Am daaw ansanal waral mujjamali li xaladat usna min al mukammili. Am daaw ansanal waral mujjamali li xaladat usna min al mukammili. Amin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf sëñ Yoro, loolu am na solo ndeysaan. Xam naa mbokki internet yi dinañ ci teewlu baax a baax a baax. Ñaan saa borom baat bi gën a wér.
Amin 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 amin.
Suñu borom gën la kàtt na lu baax ci njàng bi.
Amin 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 amin.
Sëñ Yoro, da dañuy dawal ci émission bi rek. Naam, fu mu toll nii ndaw bu yëngu ci xasida nga. Te ñu ngi ñaan saa borom guddal fan yi bu baax a baax a baax.
Amin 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 amin.
Lan mooy sa, comme ni ko tubaab di waxee, projet ci njàngum xasida bii nga xam ne dëgmal nga ko?
Waaw, projet bi moom mooy xasida yi moom ku ci nekk mën naan da ngay bàyyi ak sa bopp sëñ bi, ndax li la ciy fekk yëpp da ngay xam ni carrément lii du soog jublu sëñ bee la defal lii, ndax li nga ci jublu dara sëñ bi defal la lu kawe loola. Xam nga ni kon sëñ bi maanaam li naan da nga koy lebal ker mu fay la guddi, maanaam xasida yi noonu la. Projet bi daal moo naam mooy nekk ci góorgóorlu rek, góorgóorlu ca sellal ko. Li ci des nag bàyyi nañ koog sëñ bi mu fayal nu. Ñu ngi ñaan liggéey bii ñu koy liggéeyal mu nangul ko boppam te gërëm ko. Loolu rek lañ ci kii. Li ci des nag mooy nekk ci di góorgóorlu rek, di ci góorgóorlu nag mooy góorgóorlu ni ko sëñ bi santaane rek, nga jéem ko defee ni noona. Loolu mooy projet bi.
Waaw, góorgóorlu te ni ko sëñ bi santaane rek. Ñu ñaan saa borom taw. Léegi sa mbokki jànkat yi nga xam ne saa borom daa dogal yéen a tolloo jamono, yéen a tolloo ay at ci jamono, ci wàllum njàng bi, noo leen di waxtaanee ngir gën a mën a ñoŋal njàngum xasida bi?
Waaw, mbokk ta loolu moom bëri na ci wax dëgg yàlla, rawatina ñi ma maasel génération, ñoom ñëpp nag samay xarit lañ. Buñ gisantee soññante ci xasida yi, xam ni lii ñu yor ay maanaam nu ko sëñ bi di waxe, waxe mag la. Maanaam xasida yi danoo jomb, ni ma ko sëñ Moussa di waxe, ni xasida yi ñun danoo jomb. Lu nga xamante ni nag dalaa jomboon, nga xam suñu borom defal la tawfeex nga nekk ci, loolu moom da nga koy jàpp su fukki loxo ak juróom. Loolu rek la, buñ ci nekkee di soññente rek, góorgóorlu rek, buñ gisantee ñun ñëpp loolu rek la ñuy soññente, góorgóorlu góorgóorlu, sellal xaside yi, fexe defe ko ni ko sëñ bi bëggee. Ci lu wax dëgg yàlla buñ gisantee loolu rek la ñuy soññente.
Fexe defee ni ko sëriñ bi bëggee, daanaka loolu moom kàddu am solo la. Am naa ñu ngi signalé ne waxtu bi ci des bëriwul. Léegi dañuy jox nga tëj sa kàddu gu mujj, looy tàggatoo ak looy digal mbokki taalibe yi di la teewlu. Xam nañ ni ñoo ngi xaar leneen, ndax li ñu jot a déglu nii am neex na lool. Looy tàggatoo ci mbokk yi ñuy topp ci chaîne Jazboul Mouride TV bi ak soññi mbokk taalibe ñu kii bi beneen yoon rek.
Xanaa di leen sant rek yéen waa Jazboul Mouride TV yëpp, ndax wax dëgg yàlla tubaarkàlla li ngeen nekk nii daal tubaarkàlla yéen a ngi jàppale jànkat yi, yéen a ngi yee nit ñi wax dëgg yàlla, ndax ci li ngeen nekk rek noonu la ko sëñ bi bëggee. Xanaa di leen ñaanal bu baax rek suñ borom fayal leen boppam ak seen li ngeen ci yéene yëpp, suñ borom may leen kàttan ngeen amee ko lu kawe seen jortu. Di siyaar, di la siyaare bu baax yow sëñ Idrissa, yow mi nga xamante ni yow borom baax nga lool, yow leen àndaloon émission bi. Waaye maa ngi beral siyaar Cheikh Moustapha mi nga xamante ni sama jotaay bi yëpp moom moo ko waral, di sëtub sëñ Bampana Fall. Sëñ Bampana ku ne xam nañ ca mag ñi àndal sëñ Tuubaa la. Di ko ñaanal bu baax suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool, ak way juróom yi nga xamante ni mooy kilifa ak dëkk bi. Noonu laa koy ñaanalee xalifa général Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool, ak sëñ Cheikh Jëmb, ak mboolem ñi nga xamante ni ñooy béggee cay safoo Jazboul Mouride TV gi nga xamante ni ñoom ñëpp ñu ngi seetaan. Noonu lañ koy ñaanale ñëpp, di siyaare mboolem jullit yi ñu fi fekkoon yëpp, di leen ñaanal bu baax rek suñu borom may leen tawfeex. Di ñaanal sëñ Xaadim Kebe mi nga xamante ni moom it moom la ñuy roy, suñu borom kàttanal ko ci xaside yi, lim ci yéene yëpp suñu borom may ko kàttan mu àggale ko. Noonu lañ koy ñaanale kilifa yi nga xamante ni foofu lañ bokk, di waa kër Serigne Mbacke Kane ñëpp, di leen ñaanal, di ci di jël seen Serigne Cheikh Sidi Kane ak mboolem njaboot Serigne Xaadim Kane yëpp, di ci jiite Serigne Axma, mboolem jullit yëpp. Noonu la leen siyaare bu baax daal, tubaarkàlla daal.
Jërëjëf seen Yoro Mbuub ci dalal bi, ñu ngi lay sant bu baax, ñaan saa borom may la wér ak kattan.
Amiin amiin amiin.
Saa borom wéral baat bi bu baax a baax ba sa yéene ci liggéeyal Sëñ Tuubaa gii, rawatina nga nekk ci toolu xaside yi, yàlla na Sëñ Tuubaa defal ak tawfiix te gàttandu la.
Amin, amin, amin.
Sa borom teel la boppam.
Amin yaa rabbal.
Kon mbokki murit yi, tey jii ni ngeen ko xamee woon rek, seen biir Jazboul Mouride TV, seen émission Keppaaru Murit, tey seen Yoro Mbuub jànkat xasida leen dalaloon, di ndaw woo xam ne mu ngi ci xaside yi di ci yow nga am ci ak bëgg lool, féetee ci Parcelles Assainies. Ñu ngi koy ñaanal sax borom yàggal ko fi lool te wér, te yéenam ak bëggam ci xaside yi na ko Sëriñ Tuubaa mottali bu baax a baax.
Amiin yaa rabbal.
Comme ni ngeen ko xamee rek, seen Jazboul Mouride TV bii ci seen émission Keppaaru Murit, bàyyiwul kenn, bàyyiwul jànkat bu mag, bàyyiwul jànkat bu ndaw. Dana fas yéene feeñal li nga xam ne mooy liggéey li Sëriñ Tuubaa ji, waaye feeñal ñi nga xam ne rawatina ndaw ñi nga xam ne ñu ngi ci jàng xaside bi di ci yëngu. Waaye tamit dinañ sol suñu daal tamit dugg ci ruq yi nga xam ne barab yi nga xam ne magum murit yi ña nga fa, ngir tamit loolu daa mooy sababu liggéey bi. Feeñal tamit magum murit yi, waxtaan ak ñoom bu baax a baax a baax. Kon nag ñu lay dox dig daje ci seen jotaay bii di Keppaaru Murit ci beneen dimanche ci waxtu takkusaan. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.
Ma tagg sangub sang yi, te tagg jantub jant yi, te tagg gaynde gaynde yi ngir moo yayoo tagg wune. Ma tagg sangub sang yi, te tagg jantub jant yi, te tagg gaynde gaynde yi ngir moo yayoo tagg wune. Sëriñ si nee nañu deliif, yéefar yi nee nañu deliif, ñépp a ngi nag nekk fi suuf mu féete kaw képp ku ne. Jullit ñi nangul nañu ko, yéefar yi nangul nañu ko, koo xam ni kii bañal na ko dara ñu wan ko ay wune. Képp ku koy noonoo ko bañ, ñu di ko jëw faw aka bañ.